Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baax lu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, dañ leen indil gént tan. Tan nag bokk na ci ñanaaw yi nga xam ne ñoo gën a gudd fan, ñooy gën a gudd fan. Bokk na ci ñanaaw yi nga xam ne ñoo gën a sori ab gis. Loolu Yàlla defal na leen ko. Ñoo gën a mën a xeeñtu it. Waaye tan ci gént dina firi kilifa, dana seytaan yi dana koy mbubboo. Bu ñu waxee seytaane mooy nitu guddi. Dana firi alal ci ak wàll, dana firi maanaam malakul mawtu. Bu dee ko tawat gént ay tan, loolu dañ koy juñ, dañ ko xamal ne tawat di tawati seytaane la, ñoo ko jàpp, ay nitu guddi. Ku gént tan di ko dàq, wala ay tan ba yàgg ñu soppali ko ay nit, wala ñu yor ay boppi nit, wala xeet yu deme noonu, loolu ba tey nitu guddi lay junju, ñoo ko topp. Ku tawat nag di gént xeex ak tan ba man ko, loolu dana tekki tawat ju muy wére. Ba tey kuy def waxtu woo tëddee di gént gis tan, loolu ñaare dana tegtale seytaane, nitu guddi. Waaye tan tamit ci ki nga xam day faral di liggéey turu Yàlla, ay rawaan it dana koy tegtale, ay rawaan. Te ñaare tan yi ñuy doon sax tan yu rëy rëy lañuy doon, yu mag a mag, moo xam dañoo ñëw ci néeg bi wax ak yow wala ñëw ñu wax ak yow, loolu dana tegte ay rawaan yu dikk. Tan da koy yenn turu Yàlla yi, am na ci rawaan yoo xam ne tan lay dikkee. Bu fekkee ko xam ne day xëccoo dara, moo xam tribunal la wala xëccoo marcel wala lu mu bëgg a gañe, ñaare su fekkee dafa gént di xeex ak tan ba man, loola muy xëccoo dana ci jot. Bu fekkee kuy xeex la ci wàllu baati nit, dana tegtale tasxiir. Waaye bu fekkee dañ koo man, loolu bu fekkee lu muy ñaan la ba yeboo mu bàyyi ko. Bu fekkee tribunal la wala lu mu bëgg a jot, ñaare yu mel noonu du ci jot. Ku gént tan xusi ko, ñaare dana tegtale naqar lu muy am, dana tegtale feebar. Ku gént di dajale ay yaxitan wala ngay dajale ay donxam, xeet yu deme noonu, loolu benn alal ju muy jële ci kilifa la wala ju muy doon ci ay waajuram. Ba tey ci ki nga xam ne day faral di liggéey tur Yàlla, mën nay gént ay tan mel ni yu koy wattu. Loolu ñaare tur Yàlla da koy def wala nga am gàllaaj gu baax. Ku gént tan nag këf sa doom, dana tegtale tawat ju muy am, a feebar seytaane wala ak jaaxle koy am ci moom. Bu fekkee ku feebar la wala ku feebar ku ne ci kër gi, nga gént tan dugg ci kër gi jël fa dara génn dem, loolu ñaare dana tegtale dig bu jege. Ba tey ki nga xam ne day dafa tëdd ci lalu hôpital, bu géntee ànd ak ay tan naaw dem, loolu dana tegtale dig bu jege, dana tegtale ruu buy yéeg. Yi daal mbokk yi ay takk-takk yu ñu leen indil la ci gént tan. Bari na foo xam ne seytaane da koy mbubboo, bari na foo xam ne rawaan la, am na foo xam ne day tegtale kilifa. Yooyu yëpp nag mi ngi aaju ci xaal yi nga ko génte ak barab yi nga ko génte, da ci baax a xam. Yooyu ay sew-sew la ci. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.